Parce que réew bu demee ba fenn ëpp fa doole dëgg, moom réew moom gàddaay ko rek, te ñépp ci lañ taxaw instant yi nii. Ousmane Sonko mi ngi nii bundu xataal gune, bundu xataal nañ ko ci réew mii di Sénégal. Ñun ñu ni ay julli lañ, fii lañ ko toroxale, toroxal fi ay ñeneen nag ñoo xaye nii moo ñoom lañ gënoon xam sax ci Ousmane Sonko bokk. Waaw, ay imaam def nañ leen ko fi, ay sëriñi daara yoo xam ne nii ci nguurug Macky Sall gi leen jàpp, toroxal leen, torturer leen, def leen lu ne, te ay jullit lañ. Man exemple boobu chaque jour moom lay jël. Yàlla xam ne damay toog mu yàgg ma ni léeg-léeg laay yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul. Ñiñ yaakaar ñooy dem sawara ëllëg, man jàpp naa ne àjjana danañ leen fa daggal ay mbooy, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo représenté woo jullit ñi, chaque jour dañuy xor ñoo ñu ab jullit di ko teg lu métti, di ko def lu ne, te dañ koy xool, duñ ci wax dara. Léegi nag la am foofu noonu, man kooku moom yéex gaa jóg, du ma ko ci wax dara. Comme jóg na rek baax na. Macky Sall ngi nii di bëgg a rey nit ñi, di leen jaay doole, di leen def lépp. Gone yi jéem nañ liñ man. Léeg-léeg ngay dégg ko xëy ne tayle ngeen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kenn taylewu ku demoon ci noppam yoo xam ne kenn taylewu ko. Def nañ liñ man. Patriote yi ñii xeer lañ yor, ñii jaasi lañ yor, ñii lañ man ña ngi koy def. Sama kalaay yëpp seen téléphone bii lañ leen xeex. Man dañ ma daan woo ne ma wàññi li ngay def ak def nii vocal. Man leen wóor na Alxuraani Karim, bu ma waree dem kaso dinaa dem kaso, parce que du ma bàyyi, du ma dem nag di yor xeer di sànni. Mais sama téléphone bi lépp lu ma ci war a xeex dinaa ko ci xeex ba keroog may dem kaso. Su ma demee kaso ma xam ne kenn fekku ma ma sàcc, kenn fekku ma ma def na ko su noonu. Sama réew laay xeexal. Réew mi ñi ci xamul dara noppalu nañ ci. Man fi noonu actualité daanaka ay football yi nii xaw ma ci dara, noonu laa ci noppaloo. Mais réew moom am naa lu ma ci xam ci li koy doxal. Ousmane Sonko dolli na ma ci lu baree baree bari, moo tax ma opté lépp loo xam ne lu koy defar la. Bu dee sama poste da cee war a dem dinaa ko def, bu fekkee ne sama kàddu tamit dinaa ko yëkkati. Fu mu fu fe foo xam ne nii suñ borom nee na ma fa nga ci war a dem rek, man pare naa pour foofu. Waaw, mais man daal du ma rafetlu, du ma ñàkk a yeexlu naan dañoo yeex a jóg ak yooyu noonu. Ñi war a wax te duñ wax léeg-léeg mu koy waral, ndax man ngi ne naa wax ni bu nit toogee di tux fee nga naan egseegul sama kër, loola mën naa ngelaw bu dugg sa kër far taal ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye daal xam naa ni ñi nga xam ne ñoo ne ci dëgg daal, te ñu yaakaar ni ñoom ñooy wax ashadu an laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah, Yàlla na leen suñ borom sawee.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi si site mag bii di Rewmi Média, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu duppee actualité. Comme ni leen ko diggee woon rek, chaque jour li nga xamante ne si moo di actualité ñu koy résumé li nga xamante ne moo am ci semaine bi. Tey jii nag ñu toog ak ki nga xamante ne si moo di Modou, nekk fii ci Touba, waaye nekk jeune boo xamante ne si tamit li gëmul dara lu dul liggéeyam, muy koo xamante ne si tamit dit ñu ko présenté ti. Ñu bëgg a seq moom waxtaan wi nga xamante ne si moo di actualité. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi, bu ñu paree ñu doo jàll ci waxtaan wi. Kon sëñ Modou, bismillah.
Waaw, maa lay fay di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu bu baax teewaay bi, di wax ni am na solo, parce que nit ki moom saa boo jógee ngir seeti ko rek bàyyi nga ko xel. Waaw, muy man muy sama moroom, maa ngi rafetlu teewaay bi bu baax a baax, di wàccee sama kàddu foofu.
Jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo boobu. Bu ñu duggee ci waxtaan wi, li nga xamante ni si moo di actualité, rawatina fii ci suñu réew di Sénégal, ñu xool ne ñu ngi jub période élection. Bi ñu xoolee fichier électoral bi jamono ji, mu mel ne ñi bindu ci candidat bi dafa bari lool. Nga jàpp ne mënuñu woon a changer système bi nga xamante ne si moom la élection yi di doxee?
Waaw, man de dama am tuuti lu may xaw a jaaxal ci affaire élection Sénégal, parce que Sénégal ku ko wax wax sën yi, te sën yi fi mu toll nii, maanaam ci li ma gisagun boog, maanaam kenn koo xamee ni maanaam bàyyeegul nga sa xel dëgg dëgg ci affaire élection moom bëreegul. Waaw, man nañ ci def jàngat ci lu bari nag, parce que ba ñu waxee parrainage ak léegi nii yàgg na. Yow yaa ngi nii si corniche bi nga dëkk, si koñ bi nga dëkk, man tamit ñoo bokk fu ñu dëkk, ay politiciens ñi nga fa, mais amul kër goo xam ne instant yi gis nga fa koo xam ne day dox ci lu jëm ci wàllum parrainage. Loolu nag lu mat a jàngat la avant élection, parce que heure bii daana fekk lu ci bari déposé nañ seen i parrainage moom. Kenn ku ci ne lim ba nga war a jot pour jox ko sa leader, jox nga ko, passé nañ ko. Mais instant yi moom maanaam gisaguma loolu moom. Man moom affaire parrainage moom bu passé réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla gisaguma ko moom. Waaw, loolu moom man xam naa ni daal Lu ma xaw a jaaxale daal, war nañ ci mën a def jàngat daal ak lan moo téye loolu. Parce que réew tamit maam dafa am ay keno. Keno yooyee nag saa bu demee ba deñ rek dara desitu fa. Te Sénégal moom moo fi am instant yi di moom, loolu mooy actualité bi moom, waaw, li gën a taxaw.
Nga jàpp ne ñàkk parrainage yooyu nga gis, nga jàpp ne lim du lim bi nga xamante ni si ñoo bokk, ndax bu ñu xoolee ñu ne élection am na, nga gis ñu dem ba 2020, 2000, 2200 nangam personnes yoo xamante ni si ñi ngi fi, ñi ngi bindu ne dañoo bëgg doon président, te Sénégal ñu wax ne rek 17 millions habitants la, te bu ñu xoolee ku nekk lim bi nga war a am, bu ñëpp amee maanaam nombre bi, duñ matal seen i parrainage. Est-ce que nga jàpp ne loolu tamit yoon la ci réew mi mel ne Sénégal? Ndax da tey jii da ngay gis koo xamante ni si du xamoo ko wala déggoo ko fenn, mu jékki-jékki tey rek ne la dama bëgg a bindu président. Loolu ban jàngat nga ci am?
Bi nga tuddee Sénégal ba pare tudd yoon la rek, ay reer maa xaw a jàpp quoi. Yoon moom bu ko wax di tudd Sénégal quoi. Waaw, loolu moom yaakaar naa xam nga ci dara, xam naa ci dara. Réew mi daanaka kenn desatu fi. Maa ngi koy wax sama boy bi léegi, ma ne ko sama place moom instant yi moom bàyyi naa jënd télé moom pour l'instant yi bagage non jëndatu ba ko. Parce que réew bu demee ba maanaam, nañ ma ko jégal ci kàddu gi, bu demee ba fenn ëpp fa doole dëgg moom, réew moom gàddaay ko rek, te ñépp ci lañ taxaw instant yi nii. Benn ci man su ma sañoon tey tey du ma fanaan ci réew mi, parce que comme li nga wax noonu daanaka loolu moo ko indi. Li nekkul yoon ñu permettre ko mu jàll. Loolu moo nekk instant yi nii ci réew mi. Du yow wax nga ko, nee nga maanaam lim bi, xam nga lim bi loolu lépp. Kon déjà lu yow ni ma la déggee moom, luñ négocier, luñ bàyyi mu jàll la. Te li wërta jàll rek daa wërta jàll, parce que li nga wax noonu am na ci. Léegi da ngay gis nit sax nga ne kii kan la, koo xam ne tekkiwul dara, tojut fenn, ni da ngay yóotum réew. Loolu tamit yaakaar naa xatal course bi la. Waaw, loolu moom maanaam, mais daal man fi dool nii maanaam li yoon amul daal man moo ma xaw a jaaxal moom. Sénégal moom yoon amu fi moom, ndax bu yoon amoon yooyu yëpp du am. Ki wërta dem du dem, dañ koy téye ne ko doo dem. Mais fi dool nii ki wërta dem mooy taxaw damay dem, dañ koy bàyyi day dem.
Mu mel ne li nga xamante ni si ñoo di candidat yooyu tey mënuñu woon a def loo xamante ni si dana yomb, maanaam loo xam ne Sénégal du ci perte. Comme tey ñu ne la bala boo bindoo rek ne da ngay dem élection, da ngay joxe si caution ba pare bala ngaa wuti ji parrainage, ndax tey ji ku matul parrainage doo bokk. Léegi ko mënuñu woon a joxe caution ba pare, ku nekk doo wuti parrainage. Nga jàpp ne loolu gënu woon a ëppal Sénégal intérêt pour ñu dem wuti ji parrainage ba pare doo ñëw joxe caution?
Waaw, posé nga ma question bu am solo nag. Maanaam xam nga li nga xam ne nii mooy intérêt Sénégal, loolu olof yi dañ naan robinet yi, robinet yi forage bi, loolu nekkul ci loxol kenn ku dul président, te moom doxu ci benn jéego. Président moom doxu ci benn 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 jéego. Kon loolu yaakaar naa pour mu sotti problème la. Xam nga maanaam ki moom réew mi mooy xool liy doxal réew mi, du ci xool intérêt yi ma Samba ak intérêt yi ma Demba. Mais déjà da ngay gis loo xam ne maanaam kumba am ndey kumba amul ndey lay doon, te réew mi daanaka li ko yokkatee bokk na ci loolu. Waaw, maanaam négocier loo xam ne lii kenn waru ko négocier ci réew, te loolu daanaka Sénégal lay bëgg a ëppee daal. Waaw, loolu mooy tax comme li nga wax nii pour mu yomb dana jafe lool. Waaw, ndax li koy tax am jógagu fi. Waaw, Macky Sall mooy responsable ci côté boobu. Loolu ngay wax noonu xam nga ko, xam naa ko. Macky Sall mooy responsable bi, ndax bu dente ne yow leeral lii dañ koy def suñu réew te pertement lay jural suñu réew, loolu yat la laaj pour ñëpp teg ko ci suuf. Waaye nag bala ngaa sàmm kenn da ngay sàmm sa bopp ba pare. Loolu mooy li ñu yokkatee daal. Moo am fépp nag ci àdduna bi, xale yi ñooy doxal, parce que mag ñi moom wéy nañ ba pare. Te loolu yaakaar naa wax naa la ko ci biir wax ji, nee naa la loolu mi ngi doog a am Sénégal. Maanaam heure bi daana fekk parrainage yi jeex na, waxatuñ ko, mais instant yi dañ ko boycotté. Bu dee ci côté bi nga waxee nag, maanaam Ousmane Sonko, dëgg du neex, moom la gars yi di xaar. Kenn parrainul kenn. Parrainage yi moom xam nga léeg-léeg nga dégg kuy waaye day bëgg a ki ko jox xaalis, day bëgg lu reesal xaalis bi, mu ni dem naa fii, dem naa fii, mais Yàlla xam na ni parrainage amut, wallaahi amut fii. Waaw, gars yi parrainé wuñ kenn, dañuy dóor rek. Ndax parrainage dama yaakaar ne nit ki da nga koy bàyyi mu am liberté am ak fidèle am ci parrainel la. Loolu moo amul, parce que parrainage yi boo xoolee ñi instant yi nii ñi ngi koy def. Man barki dem am na ku wootee sama téléphone jaawale ma, ma ne ko fi nga dugg baaxul de, patriote nga dajeel, xam nga waxtaan ak moom, convaincre ko ci lu bari, te kooku dañ leen dig xaalis affaire yooyu noonu. Mais parrainage nag su demee ba loolu xam nga taxatu ñu naan parrainage. Ndax man sama carte d'identité bii ci tey, Yàlla xam na ni ak ku Macky Sall man di àndal bu doon teg 1 milliard ci taabal ji, wallaahi asim Ku dul Ousmane Sonko mënu koo parrainer. Bu ñëpp amoon gëm-gëm boobu noonu, xam nga liy doxal réew comme li Ousmane Sonko def nii, moom loolu rek mooy doxal réew. Parce que yaakaar naa bu fekkoonte ne moom boppam moo ko ñor ak njabootam, nege ni kenn waxatu ko nii, du sonn, ay mbokkam duñ sonn, li am du am. Mais nag yaakaar naa sama dégg arab, mais xubbul watani minal imaani la ñuy wax. Waaw, xëy na gëm-gëm boobu la am ba tax mu sacrifier boppam ci lii nii. Procès la nag, procès la boo xam ne nag ñi am bopp ñëpp xam nañ ko, gëm nañ ko. Ndax man mi bokk naa ci patriote yi nga xam ne tey bu ñu laajee damay génne sama xaalis, damay joxe. Xam nga loolu yaa ngi koy doog a am ci histoire du Sénégal, un seul leader boo xam ne nii da ngay taxaw laaj ñu jox la, nga ne ngir dama bëgg a tabax réew mi. Loolu mi ngi doog a am, nañ ko nangul ngóor si. Dégg nga, man damay génne sama ñax di joxe ak ñeneen ñoo xam ne ma leen di convaincre ñuy génne seen ñax di joxe. Dégg nga, bu fekkente ne wàllum parrainage yooyu nga wax nii, tey ci tey liñ xalaat dañ ni maanaam fépp foo xam ne attekaay, kuréeli attekaay la, jox nañ Ousmane Sonko dëgg ci ne dañ ko war a jox fichier électoral am. Dégg nga, waaye nag léegi ba démb ci démb ñu ne état bi ay avocat am dañoo ñaan pour ñu dàq atte bi, ñu lànk. Léegi résultat yi li mu joxe mooy Ousmane Sonko dañ ko war a jox. Léegi nag kon lan moo des? Parrainage yi moom moo nar a lajj rek. Waaw, réew mi daal lañ war a xoolaat, convaincre mag ñi ñu xëpp seen bëri, xool li xew ci réew mi. Réew mi lajj na, lajj na, waaw.
Mel ne sa biir kàddu nee nga li nga xamante ni si moo dal Ousmane Sonko ci jamono ji, réew mi moo ko def. Mu mel ne wax na ko ci ay kàddoom ci déclaration yi mujj woon a def ne lépp lu ma dal rek Sénégal moom ko teg. Loolu bi nga ko déggee, ban choquement la def wala ban jàngat nga ci am ba tax kàddu googu bi nga ko jibalee nga am ci benn jàngat boo xamante ne si génnee ko?
Loolu képp koo xam ne nii maanaam xam nga àqi doomu aadama rek dina la marqué, parce que man mi ngay gis nii, man naa ne la am na côté boobu bu ñu ca demee man na maa bàkku ne maa gën a fort ci patriotes yi, mais am na côté boobu bu ñu fa demee man na maa bàkku ne maa gën a faible ci patriotes yi. Yàlla xam na ko, parce que am na ñoo xam ne nii extérieur lañ may woo di ma convaincre ci moment yoo xam ne jamonoy mobilisation bu amee ci Ousmane Sonko wala dara, ñoom dañuy àtt na yëkkati seen xaalis di financé, xam nga, pour képp koo xam ne dañ laa téye bundu xataal la, xam nga, ak yooyu yëpp. Te yooyu yëpp damaa yaakaar ne maanaam bopp rek moo mën a tax nga xam ko, parce que kenn ku ne xam na ni kenn ku ne jaar na fii Sénégal. Politique ni daan doxee mooy nañ dem ci diw, diw day joxe xaalis, nañ dem ci diw. Stratégie politique yooyu yëpp Ousmane Sonko dafa ñëw dindi ko. Dafa ñëw taxaw wax ni réew mi tappale du ko doxal. Dafa ñëw taxaw wax ni réew mi tëdd du ko doxal. Da ngay liggéey pour xeexal sa réew. Man nag yoruma lu may jox kenn kenn kenn. Da ngeen di génne ñu àndandoo ñu def. Léegi projet boobu nag moom la woon jeunes yi. Jeunes yi xam nga ni ku ne xam ne ni xaalis ñëpp ko bëgg, waaye sama kalaak yi bu ñu demee ba li ñu liggéey ñu koy toog wéef ko, mu jël ngir ñu dimbali seen doomu aadama, wéef ko ngir benn plaque. Plaque bi nag du plaque boo xam ne n'importe qui plaque la. Xam nga da nga koy gis koo xam ne danaan waa lan la ñuy jëndee benn encre sable. Ñun jënduñu encre sable de. La ci biir plaque ba ngay gëstu, plaque ba lan la la permettre. Ndax yaakaar naa li ñu naan gàtt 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 bari ñàkk njariñ moo gën. Waaw, mais gàtt am solo am na. Plaque boobu nga gis noonu, bi ñu koy jënd suñu xaalis dafa am lu ñu représenté, te loolu gis nañ ko. Ousmane Sonko léppam njariñ la, gën nga maanaam lu bari nag wane na ko ci fii ci dëkk bii ñu nekk nii de. Yàlla xam ne leader bu fi génn ne tudd fi kenn ku du Ousmane Sonko di nga am gàcca ak ndaje moo mën di woote nag. Loolu rek wane na ko. Départemental yi moom waxuma ko. Waaw, li wér te wóor daal mooy su fekkente ne bëgg nañ élection yu normal, ah, yoo xam ne dañuy ànd ak jàmm comme ni ko élection yëpp daan def, nañ jaar ci dëgg comme ñoom ñoo installé dëgg ba ni lii la. Fu ñu yaakaar bu ñu fa demee mu am dëgg, nañ xam ne dëgg Yàllaa ko moom. Sëñ Abdou Khadir Mbacke mu baax ma da daan wax ni ci nkóorug dëgg dafa sew ba mel ni caas, waaye adduna bi yëpp buñ maase woon di ci taxaw du tax mu dagg. Man nag loolu laa teg bët ci Ousmane Sonko ba xam ni moom dëgg gi la yor, moo tax ñëpp ànd ak moom. Waaw, suñ bëggee réew mi dem daal, nañ ko teg ci siraatal mustaqiima. Suñ ko defee dañuy sonn seen bopp rek, waaw.
Mu mel ne sa biir kàddu ci li nga wax ne li nga xam ne mooy yoon jox na Ousmane Sonko dëgg. Ñu xool ne maître Sibassy, àtte bi nga xamante ne mën mu def Ziguinchor, mu jox Sonko ne ko war ngaa mën a bokk ci élection yi ndax liñ la toppee dara amu ci. Ñu dikkaat ñi nga xamante ñoo état bi, seeni avocat bindal recours, ñu war koo àttewaat avant CEDEAO bi démb. Bi nga déggee mbir yi, ban jàngat nga ci amaat, maanaam ban réaction nga ci am?
Non, état bi moom ci cingiñ cangañ la nekk quoi, cingiñ cangañ loolu ñaan cingiñ cangañ. Xam nga léeg-léeg Sama ngóor si da koy wax, waaye mu ne bàyyi leen layam layam ji, waaye ñoom it ci cingiñ cangañ leen. Xam nga ab recours boo ko dugalee, ndax maanaam li ñuy wax ni maanaam doole moom benn la dañ ko daan wax, mais doole léegi ñaar la, parce que da lay xam recours. Man damaa yaakaar ni fépp foo xam ne dugal nañ fa recours, bu fekkee ne recours bu wér la, avant Cour suprême di wax dara, recours boobu dafa jàll ba pare. Xam nga mooy li ma la wax. Kon moo tax man la ci ngeen càngal la ñoom fi dool nii li ñu yàgg di dox ba leen Ousmane Sonko lëjëlee ba tey. Yàlla xam na ne manipulation rek la ñuy dox ci ay manipulation. Waaw, jël ay nit di leen influence, ñuy wax lu yàq xel askan wi. Ousmane Sonko nag, gàcce ngaalaama, daf ni woon waxul kenn pour mu xam ko, waxul penn pour mu ñëw ci moom. Ba muy door metti woon na, ñëpp dañ ko doon wax naan wahabisi la ak lii la ak laala. Loolu moom fépp la am. Suñ dëkk bii rek gis nga ay imaam yoo xam ne saa buñ xutbaa dëgg ñu jiiñ leen safaan ba. Loolu moom ku ko bañ doo fi nekk, parce que l'islam ji sax ku gëstu dara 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 xam ne metti woon na avant muy mel nii mu mel. Léegi la neex rek fu neex waay kàbbar, waaye toll na jamono kenn ñi mu wut a sëgg kàbbar. Dégg nga, noonu la lépp mel. Dëgg saa boo ko waxee ñu dal sa kaw. Ousmane Sonko nag maanaam lam yoroon dafa tuuti bi ñuy gën a xam muy gën a bari, ñuy gën a xam muy gën a bari. Léegi nag da leen a ëpp doole. Lii mooy wax ji. Mais xam nga ne yow recours boobu sam njàng soriwul, waaye xam nga ne recours bu fekkoon tege na ci yoon, Cour suprême du joxe lee mu joxe démb. Loolu moom ñun dañuy topp ñuy jox ci wàllum droit, xam nañ ko. Ñooñ ci ngiñ cangañ lañ nekk, mais loolu jàllul, waaw.
Ci li nga xamante ni si moo di recours bi Ousmane Sonko dugal te yóbbu woon ko foofee ca CEDEAO, di kaas li nga xamante ni si moo di ñàkk a dugal gi nga ko mën a dugal ci fichier électoral bi. Mu mel ni recours boobu dem na ba tamit état bi tamit ñoom seen avocat génnaat ne recours bi dañ koy dàq, ba avocat Sonko yi bañ. Mu mel ne démb recours daanu na. Mu mel ne wax nañ ne war naa mën a bokk ci li nga xamante ni si moo di élection yi, ba DGE bu ko joxewul tamit war nañ ko mën a foqate ci loxoom, du dugal Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Njàngat bi ma am de mooy li olof yi wax rek, ku ñeme dañ laa déey. Mais Yàlla xam na ni français yi suñ génn suñu réew mi, réew mi du mas a baax. Waaw, Ousmane Sonko nag dina metti, waaye Yàlla de bu naree def li gën ci ñun, ñun sénégalais yi laa wax de, Yàlla xam ne dinañu fi tegal Ousmane Sonko ci réew mi. Parce que Ousmane Sonko waxul ni, xam nga léeg nga gis ñoo xam ne dañuy diaboliser, ñi nekk naan Ousmane Sonko bu bëggee wax day bàyyi France, day def nii. Moom discours am mos fi dégg day bàyyi France, mais nii la wax, te loolu moo am fépp. Yow mii kenn ku ci ne say parents fañ tolloon ak niveau bañ doon bañ nekkoon, yow mii tey bi ngay nekk xale romb nga niveau boobu noonu. Lan moo ko waraloon? Lii rek la, problème fii dong lañ amoon. Mais Ousmane Sonko stratégie boobu la teg. Yow yaa gën a xam ne Orange fi ñu toll, xool ko ni muy doxee. Ba nga génnee crédit Orange fii nga njëkk a jëm, ñu ne Orange ay sàcc lañ. Baat boobu chaque jour nga koy dégg, sàcc lañ, parce que li tax sàcc lañ mooy li nga jënd avant muy jeex jël nañ ko. Fii lañ génne ay flybox. Flybox yaa ngi koy jëndee 35 000 francs. Dañuy toog ba mu neex la ñu ne dagg nañ ko, dagg nañ ko. Léegi yow ñàkk nga, wala ñu xayaat yokk crédit bi. Yooyu yëpp ay arnaque la. Arnaque nekkul ne da ngay xanaa moon dañuy jàpp ne nit ki da nga koy kar rek jam ko paaka, loolu mooy arnaque. Déedéet, nit ki li ngay liggéeyanteeg moom di ci jël ay weccatam yu mu yëgul rek, wala nga ko ciy jaay doole, arnaque la. France dañuy arnaqué. Gisoo booy boo gisee buñ bo xeex amee wala dara, ñuy dem di xool. Léegi yooyu amul woon, xam nga yaa ngi koy gis léegi. Dañuy yeewu, lu ñu gën di dem gën a yeewu. Dañuy xool français yi ne leen lu yàqu ci suñu réew mi yéen la. Te man benn mag bu yàgg France am na ko, def na fa 30 et quelque na, toog na ma ak moom, mu ni ma France gii ngay gis, xeex boo dégg ci international monde entier bi rek, loxol France génnu ca. Kon France baaxut. Mais kii nag waxul da koy bàyyi, moom dañuy changer système bi ñuy doxalee. Te loolu yaakaar naa bu ñu ko changer réew mi dem. Lii rek moo tee réew mi, amul leneen, waaw.
Mu mel ne waxtu yi mi ngi dox bu baax a baax, mi ngi waaxu. Waaye bala ñoo tàggatoo ak yow, mu mel ne jeunes yi nga xamante ne si ñoo taawu réew mi wala ñoo war a taawu réew mi, ndax yaakaar naa wax nga sa biir wax mi nga door am réew, bu ñu waxee jeunes yaa tax. Bu ñu xoolee ñi nga xamante ne si ñoo di jeunes yi ren wala jamono ji ñu jël gaal gi wala ñu jël yoonu Nicaragua gi pour bëgg a génn réew mi dem daañu seen doole, est-ce que nga jàpp ne loolu baax na ci réew mi quant à jëm ci période yi ngeen di jëm ak période yi nga xamante ni si moom la réew mi nar a jëmi, bu jeunes yëpp gàddaayee génn réew mi, ndax fi ñu jëm ak suñu réew mi dana baax?
Ah, mën naa baax de, parce que li tax mën naa baax mooy li ma la waxoon léegi ci biir wax la. Am réew maanaam suñ demee ba fen ëpp fa doole dëgg, réew moomu gàddaay ko rek moo jot, gàddaay ko kese moo jot.
Loolu moo rey réew yu bari, maanaam sàggante gu mel noonu. Te réew mi loolu du ma la ko wax. Fii ngay toog xëy gis koo xam ne nii maanaam day nekk ci dëgg ba pare ñu néewal ko doole, bundu xatal ko. Jeunes yi nag moom dañoo mer ñeenti mer ba juróom. Lu ci bari loolu tax ñuy yogga, ndax mer bi nga xam ne da ngay toog chaque jour ngay gis loo xam ne li lay naqari, nga naan dana saafara, dana saafara, mus sa saafarawu, di gën a yokk, kooku dootoo am pexe. Te sama classe gi yëpp ku ci duggoon France, kii Espagne gii wala dara, da ngay njëkk a def vidéo réewum jàmm maa ngi nii, réewum droit neex, nangam nangam. Xam nga yooyu da lay convaincre pour nga yow nga jógee nga ne ah, man réew mi maa ngi fiy nekk, lu ma naqari bu ma ko waxee ñu tamit. Te réew mi gis nga ko, Macky Sall moom ñaari baat ñett ngay wax léegi moom réew mi daa dañ koo waroon a doxale nii rek, nga gis ñu yónnee la tay la ñu tëj la ci kaso bi. Te kuñ fi tëj te yow histoire politique yaa ngi ciy doog a gis liñ denc ci kaso bi nii, liñ fi denc ba pare nit ñi mel ne ñi ngi dund dara xewul. Loolu dafa ñaaw ci Sénégal. Man moom damay encourager, mais man du ma wax kenn bul dem wala dara. Moom man dama leen di encourager rek pour ñu dem, parce que lii bañ ko dalee méttalu dafa yàgg, gisuñu ci benn saafara, mi ngi gën a yokk. Man dama leen di encourager pour ñu dem. Képp ku gis yoon wu leer woo mën a sàcc génn réew mi.
Lan moo tax nga bëgg a encourager ndaw ñi pour ñu génn dem te bàyyi fi seenum réew, te nga jàpp ne yow sa biir wax nga ne réew mi jeunes yi ko war a yor? Lu tax kon nga bëgg leen a encourager waat pour ñu ku ci am yoonu leer bara génn réew mi?
Waaw, xam nga jeune moo jeune, dama leen la jeune ñoo buñ nee am réew rek dañ naan jeunes ya, mais jeunes yi xam nga buñ demee ba gis lu leen naqari fi mu toll nii réew mi xale yu yaru ñoo fi nekk, xale yu bëgg liggéey ñoo fi nekk. Mais xam nga ki lay dóor chaque jour nga clamé ko, ki lay dóor chaque jour nga clamé ko, ñoo la danañ ci ut saafara, danañ ut saafara, ba léegi day egg ci jël sa bakkan. Léegi nag bakkan moom noo ko mën a rawalee nag? Rawalee réew yi ngay gis ñuy daw di xeex yëpp di génn, ñu leen bàyyi ñuy dugg ci réew moom. Seen réew daa am guerre. Sénégal li fi am bu nekkul guerre lan la? Guerre la di. Réew moo xam ne boo waxee ni tëli bi dañ ko waroon defe nii, nii lañ ko war woon defe, benn waaye woo xam ne kii de daa bañ Macky Sall, daa bañ ne Antoine Diome yebal ay nit ñu jàpp la. Loolu guerre la. Réew mi dañoo defe ne la am Palestine rek, mais Yàlla xam ne li am Palestine bu dul ci ne bakkan yi ngay gis nii, buñ la ko doon wax nii rek daanaka mooy am guerre la rek. Man Sénégal man ba tey damaa jàpp ne guerre moo fi am. Loolu laa leen bëri ki dem nee naa leen waa Espagne danañ ñu nànd, ndax gis nañ li fi xewoon, vidéo yi daw na foofu. Suñ gars yi patriote ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey foofu noonu. Buñ gisee booy dugg dañuy xam ñi dañoo sonn, ndax li dugg ren musta dugg ba clandestin dalay am ba léegi nii, li dugg Espagne musta dugg, ku la neex nga laaj ko. Waaw, dañoo sonn, moo tax ñuy daw di génn, du leneen. Ku sañoon fii, man dama naa wax ni sama teraanga fii laa ko bëgg am ci réew. Man ñu bari loolu lañ ma wax, daa ma ngere bëggoo génn, mais Yàlla xam ne réew mi damay toll fa dama ciy doyal sëkk sëkk, te damay xam ne li ma jàpp ba may génn moo jàpp ñeneen tamit pour ñu génn réew mi. Du dara, loolu la. Ku sonn daw, dañoo sonn.
Bu leen fàtte ne ki nga xamante ne si moo lañu toogal moo di Serigne Modou Nguer. Yéen ñi nga xamante ne si tamit ñuy suivre te abonné gu leen, bu leen fàttee partagé TSM te abonné, dana yokk doole site bi, waaye tamit dana yokk doole page bi. Mu mel ne sa biir wax da nga laal foo xamante ne si fan yi moo di actualité internationale, muy diggante Palestine ak ki nga xamante ne si ñoo di Israël. Mu mel ne mbir yi daa doxaat seen diggante, guerre bi tàmbaleeti, waaye ñuy gis benn tekkaaral ci jullit ñi. Daanaka ñu si bari génnuñu wax. Ba fan yi ki ñu wax Ben Salman mi nga xamante ne si moo nekk royaume bu Arabie Saoudite génn wax ne li nga xamante ne si mooy accord yi nga am yi ñu am ak Israël dañ koy dagg. Ndax nga jàpp ne dogal yi ñu jël nii ndax yéexu koo jël, wala dafa retard, wala dañoo seetaan Israël ba dañoo seetaan Palestine ba jamono ji ñu bokk ci dugg? Ban moo sa gis-gis ci mbir yi?
Waaw, man de ñàkk cee dugg wax dëgg Yàlla laay critiquer, mais man du ma critiquer yéex a dugg, parce que xeex ak nag ñoo xam ne dañoo yori moyen te am saytaane dëgg-dëgg, ah xam nañ kiy doxee tamit day baax wax dëgg Yàlla ak lu mu metti metti rek, ndax ku ko xool xool ci suñ mbokk mi nga xam ne ab jullit xàqan la, kenn wéranteetu ko, Ousmane Sonko mi ngi nii bundu xataal gune bundu xataal nañ ko ci réew mii di Sénégal. Ñun ñu ni ay jullit lañ, fii lañ ko toroxale, toroxal fi ay ñeneen nag ñoo xamee nii moo ñoom lañ gënoon xam sax ci Ousmane Sonko bokk. Waaw, ay imaam def nañ leen ko fi, ay sëriñi daara yoo xam ne nii ci nguurug Macky Sall gi lañ leen jàpp, toroxal leen, torturer leen, def leen lu ne, te ay jullit lañ. Man exemple boobu chaque jour moom lay jël. Yàlla xam ne damay toog mu yàgg ma ni léeg-léeg lay yuuxu dana jóg fu ñu ko foogewul. Ñiñ yaakaar ñooy dem sawara ëllëg, man jàpp naa ne àjjana danañ leen fa daggal ay mbooy, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo représenté woo jullit ñi, chaque jour dañuy xool ñoo ñu ab jullit di ko teg lu métti, di ko def lu ne, te dañ koy xool duñ ci wax dara. Léegi nag la am foofu noonu, man kooku moom Yéex gaa jóg du ma ko ci wax dara. Comme jóg na rek baax na, Yàlla na ko Yàlla tabb kàttan mu mën a sowee ñi nga xam ne ñooy wax ashadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Man loolu rek laa ciy ñaan, mais du ma ne dafa yéex a jóg, parce que jóg nag ay moyen la. Bu doon looloo Macky Sall ngi nii di bëgg a rey nit ñi, di leen jaay doole, di leen def lépp. Gone yi jéem nañ liñ man. Léeg-léeg ngay dégg ko xëy ne tayle ngeen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kenn taylewu ko. Demoon ci noppam yoo xam ne kenn taylewu ko. Def nañ liñ man. Patriote yi ñii xeer lañ yor, ñii jaasi lañ yor, ñii lañ man ña ngi koy def. Sama kalaay gi yëpp seen téléphone bii lañ leen xeex. Man dañ ma daan woo ne ma wàññi li ngay def ak def nii vocal. Man leen wóor na Alxuraani Karim, bu ma waree dem kaso dinaa dem kaso, parce que du ma bàyyi, du ma dem nag di yor xeer di sànni. Mais sama téléphone bi lépp lu ma ci war a xeex dinaa ko ci xeex ba keroog may dem kaso. Su ma demee kaso ma xam ne kenn fekku ma ma sàcc, kenn fekku ma ma def na ko su noonu. Sama réew laay xeexal. Réew mi ñi ci xamul dara noppalu nañ ci. Man fi noonu actualité daanaka ay football yi nii xawma ci dara, noonu laa ci noppaloo. Mais réew moom am naa lu ma ci xam ci li koy doxal. Ousmane Sonko dolli na ma ci lu baree baree bari. Moo tax ma opté lépp loo xam ne lu koy defar la. Bu dee sama poche da cee war a dem dinaa ko def. Bu fekkee ne sama kàddu tamit dinaa ko yëkkati. Fu foo xam ne nii suñ borom nee na ma fa nga ci war a dem rek, man pare naa pour foofu. Waaw, mais man daal du ma rafetlu, du ma ñàkk yeexlu naan dañoo yeex a jóg ak yooyu noonu. Maanaam daal comme jóg nañ rek baax nañ, Yàlla suñ borom tabb kàttan, waaw, bañ mën a sawee julli yi.
Li nga xamante ni si moo di déclaration bi nga xamante ni si président bu Corée def na ko, muy Kim Jong, ne xeex bi nekkutut diggante jullit ak yéefar, waaye dafa nekk diggante gor ak ñu ko bëgg a defub jàmm. Mu ne nag Amérique bu duggee ci xeex bi rek dina ci dugg. Ndax nga jàpp ne loolu mënut a indiwaat troisième guerre mondiale? Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ah, man de xam naa ni lu metti la de, lu metti lay doon de. Waaw, waaye xam naa ni daal lu man di xew daal nañ ñaan suñ boroom mu def jàmm. Waaye seetaan mu ëpp léeg-léeg mooy waral yooyu yëpp. Ñi war a wax te duñ wax léeg-léeg mu koy waral, ndax maa ngi naa wax ni bu nit toogee di tux fee nga naan egseegul sama kër, loola mën naa ngelaw bu dugg sa kër far taal ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye daal xam naa ni ñi nga xam ne ñoo ne ci dëgg daal te ñu yaakaar ni ñoom ñooy wax ashadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, Yàlla na leen suñ borom sawee, ndax suñ borom da moom rek moo mën a sawee doomu aadama. Waaw. Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di leen sant, di rafetlu émission bi, di wax ne maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, parce que lii am naa sama emprunté yoo xam ne ci yu mel nii la ñuy yëngu, te Yàlla dogal na xëy na seen jot mayagu leen pour ñu ñëw ñu toog yaatal. Te sëñ Modou mit sama rakk ju baax la, ak yow mii sama mbokk nga, sama rakk nga. Ma leen xamee ba tey ci respect ak yar rek laa leen xam, wax dëgg Yàlla. Di ñaan lii mu dem ba nekk télé boo xam ne dañuy toog di ko seere comme ni ngeen ko bëggee. Kàddu gu mujj gi nag mooy patriotes yi nañ focus di am yaakaar. Yaakaar nag moom dafa rëy, te yaakaar boo ko amee mooy da ngay mel ne loo xam ne nii 10 dërëm la ñu teg ko sa loxo ne la ngëbal. Man loolu laa gëm. Nañ tee seen carte d'identité, convaincre ñi nga xam ne nii ñoom ay patriotes lañ comme ñoom, ñu xaar déglu. Dara xewagul te dara sooteegul fi mu toll nii, dara sooteegul. Waaw, riir mi bari rek, mais dara sooteegul. Loolu rek laa am ci lu ma leen wax. Nañ am fidèle bu baax a baax. Fi ñu nekkoon démb ak bërki démb nañ fa nekk rek, Yàlla dina sottal lépp incha allah.
Jërëjëf sëñ Modou ci kàddu gu am solo googu. Wax dëgg Yàlla bëgg nañoo continuer ci émission bi bu baax a baax a baax, waaye mu mel ne waxtu wi dañoo xooj, waaye xam naa incha allah rabbi dinañ amaat yeneen i plateau yoo xamante ne si dinañ ko seqaat ak yow, ndax yaakaar naa xam-xam bi sell na lool. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy suivre suñ site mag bi di Rewmi Média, comme ñu leen ko waxee woon rek, chaque semaine dinañ invité koo xamante ne si li actualité ci réew mi rek di gën semaine bi moom la ñuy résumé, tënk ko, jëm cee waxtaan ak moom. Tey ji nag ki ñu daraloon di Modou Nguer, nekk fii ci Touba, di jeune boo xamante ne si ku bëgg li muy def la, waaye tamit nekk comme ni mu ko waxee patriote boo xamante ne si kenn rek la gëm, moo di Ousmane Sonko, te jàpp ne danañ ko fal tamit di élection 2024 yi. Yéen ñi nga xamante ne ñu topp ci site bi di Rewmi Média, bu leen fàtte abonné tey j'aime te partage, dana yokk doole site bi, waaye tamit dana tax lépp loo xamante ne si actualité ci addina bi rek ngeen jot ci daar daar bi. Wa aaxiru da'waana walhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.